Salaamaaleykum mbokk yi ñuy seetaan si Leral TV, leral.net. Nuyooti nañ leen bu baax a baax, siyaar leen. Tey ñoo ngi kër Ama Baldé, ñoo ngi Pikine, kër Ama Baldé, di nuyu waa Pikine gépp, di nuyu waa àdduna, di leen ziar bu baax a baax. Ñu toog ak Tidiane, war a waxtaan ak moom ci làmb ju doxoon ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo. Naam, démb ci dimanche bi la waroon a am, waaye sunu borom dogalu ko mu am ndax Modou Lo dafa blessé. Kon am na déclaration bu ñu waroon a def. Naam, déggagoo leen loolu, ñoom ñu àddu si ci ay kàddu, waaye toog ak nañu As, dinañu si ñëw ak si ay leeral yu baax a baax ci Leral TV, leral.net. Ñu bàyyi As nuyu ak mbokk yi koy seetaan.
Waaw, asalaamaaleykum àdduna. Fallou, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñuy nuyu téléspectateur u Leral TV ak bépp plateforme bu ñu ko mën a seetaanee. Ñu rafetlu seen teewaay fii. Dafa fekk keroog da ngeen fi ñëwoon di ba affaire yi amee juste, ñu mënoon bëggoon ci àddu, mais mënuñu si woon àddu parce que xamuñu woon ci lu ñuy wax lan la. Ñu joxoon leen rendez-vous ni bés bu ñu waree wax danañ leen woo, ngeen ñëw ñu wax ak yéen. Bon, affaire yi c'est simple. Avant tout d'abord ñuy nuyu supporter Ama yi ak supporter Modou Lo yi, parce que sport la. Ama Baldé ak Modou Lo ñaari athlète lañ, ñooy mayante xaalis, kon dafa war a rafet. Ñu ngi koy masaw ci blessure bi, bu dee blessure am na, ñu ngi ko si masaw bu baax, di masaw suñu lutteur, di masaw supporter yi, di masaw ñu doon xaar bés bi. Mais Yàlla moom lu gën rek lay def. Biñ déggee ni blessure am na, bi ngeen ñëwee fi keroog mënuñu woon wax ak yéen, mais par la suite la ñu CNG yónnee benn kayit di wax ni constaté nañu, comment je dirais, recevoir nañu certificat médical Modou Lo bi ba nu mu tuddati, ba comprendre nañ ni 45 jours lañ si bindoon, mais actuellement day am indisponibilité bu 45 jours la woon, mais léegi nee nañ le 27 mai combat bi war na mën a am, au moins que Modou Lo bu présenté certificat médical et certificat de guérison le 29 avril. Léegi ñun dafa amoon ay doutes yu sew yoo xamante ni dañ ko si am.
Yan doute la, yan doute la?
Bon, doute bi lenn, parce que la première des choses mooy lenn: ñun bu affaire bi amee, c'est Luc en personne moo def déclaration bi ni Modou Lo dafa blessé.
Luc Nicolaï moo génn à
Luc Nicolaï moo ko wax, enregistrement yaa ngi fi, lépp a ngi fi. Te foofu nag déjà bu affaire bi amee tag, ñun dañoo woote wante suñ biir, ñun nañ déglu buñ tontoogum, parce que Souleymane Jules la woo ne ko Modou Lo dafa blessé. Léegi doute bi ñu si am mooy lenn: Luc Nicolaï c'est le promoteur. Mbër bu blessé yàgg na fi am, mais man de fàttale ko wu ma bokk promoteur di yóbboo certificat médical mbër bu blessé CNG, bu dee dara amul seen diggante. Bon, ci sama xam-xam bu gàtt daal laay waxee, musuñ koo dégg mu taxaw ne Modou Lo sax war naa mën a dem defi opération France ou bien États-Unis. Loolu ñëpp dégg nañ ko.
Te loolu yéen bi ngeen ko déggee, est-ce que waa kër Modou Lo ñoom ñoo wax loolu wala promoteur bi?
Promoteur bi moo wax.
Mais waa kër Modou Lo kenn waxu ci.
Ci li ñu njëkk a dégg laa la wax. Mu ki ñu njëkk a dégg mu wax, ki njëkk a def sortie mooy Luc Nicolaï. Mais après si site yi, ay proche Modou Lo wax nañ ni blessure am na. Benn jegewaalem sax wax na ne moom peut-être keroog moom moo takkal sax Modou Lo dàll pour wax la gravité de la blessure, moo ko takkal ay dàllam sax. Mais après ñun le lendemain ñun dégg nañ audio buy circuler, comprendre nga, damay tudd tur parce que télé la nekk. Tange def na benn kii ci Luc Nicolaï dina plainte moo am. Bu ñu plainte, dañoo plainte Luc Nicolaï le 24 ci suba, mu xëy si ngoon ñu ne Modou Lo blessé na. Déjà loolu ëlëm suñu xel, moo taxoon bëgguñu soon addu. Mais suñ tekk bi tam aussi du woon tekk boo xam ne dañu toog nii di xoole rek de, ñuy doon def suñuy recherche, xam lan la ñu war a wax ak askan wi. Loolu bi ko Tange waxee, Luc Nicolaï dem na Walfadjri la samedi, benn face à face bi avorté woon, mooy bi ñu waroon def tey mu jëwul am. Bi mu fa demee moom démentir na loolu, mais c'est léger pour nous. Plainte bi dañ si tudd Luc Nicolaï, mooy promoteur bi, ñu tudd ci njàmme bu CNG. Ba léegi dégguñu waa CNG àddu ci jëmale loolu, wax lu jëm si plainte boobu. Bu dee am na, nañ ñu wax. Bu dee amul, nañ génn wax ak askan wi. Comprendre nga? Luc moom weddi na loolu, mais terewul Tange dellu si waat na, chargé waat ko ne moom sax d'ailleurs jokkoon na ak waa CNG, ñenn ci waa CNG ñu ne ko: Tange, li nga wax ci li sa émission bi, loolu lépp am, li nga ci wax lépp am. Kon dut am na ci.
Bu ñu déggee plainte, dégg blessure, c'est le même jour.
Tange li mu doon wax ci Luc Nicolaï, looloo am.
Tange li mu doon wax ci Nicolas, Luc Nicolaï, lu am la ñu la loolu la ñu mën a wax, parce que boo demee si comment dire, si internet bi, plainte bi mi ngi circuler. Bu la neexee mën naa la woon te plainte bi am naa ko en format PDF, am naa ko format papier. Plainte baa ngi nii, c'est le 24 février 2022. Plainte bi si mi si internet bi, du lu nëbbu, ñëpp a ngi koy gis. Li leer na. Kon li ëlëm na suñu xel. Bu ñu ne plainte am na, ñu gëstu ba gis ni dëgg la, plainte am na. Ñoo mbër mi dafa blessé, ñu ne mbër mi daa blessé, dafa war a dem defi opération Europe, France ou États-Unis. Loolu la kii wax, loolu la Luc Nicolaï wax. Mais seen benn site bi ñu naan, comment dire, lutte sénégalaise, jël na manager Modou Lo dimanche bee passé, mu ne Modou Lo def na, réussir na opération ba mi ngi dellu France dem noppalu ji. Te Luc daf ñu noonu foofu la Modou Lo di opéré ji, France ou États-Unis. Kon ñaari wax am na déjà yoo xamante ne xamuñu ban moo ciy dëgg. En plus ñu yoraat image boo xam ni bi Modou Lo di jël vol pour dem France, ñu ne kooku ñu ne dafa blessé, gis nañ mouvement loxo mi mu doon balancé woo. Kon ba léegi man blessure bu amee ne naa ñu ngi koy masaw, bu amee aussi peut-être coïncidence la, mais plainte bi mënuñu koo weddi. Nañ génn weddil ñu lii, ñun ñu xam si luñ nekk. Wala bu dee amul, bu dee am nañ ñu ko wax, bu dee amul, ki bind lii wala ki ko wax, ñoom nañ ko porter plainte, parce que lii diffamation la bu dee amul. Yaa ngi may dégg? Loolu laa amoon pour wax ak yéen actuellement nii si plainte bi. Te CNG aussi dañ leen di indexé. CNG dañ fi nekk pour la lutte, promoteur lañ fi nekkal ak lutteurs yi. Comprendre nga li ma la? Mais damay gis ni am na loo xamante ne ñoom aussi waxuñu ko. Bu ñu cité si plainte ku tudd Ndiamé te mu nekk biir CNG, CNG dégg loolu. Ñun ba léegi dégguñu benn sortie boo xamante ne CNG def na ko di démentir lii wala di ko confirmer. Bu confirmation amee, kon ñoom dañu def le faux, faux et usage de faux la ñu wax. Amatu fa place. CNG nañ ñu leeralal lii ba pare, waaw.
Léegi fan ngeen toll ci contrat bi yéen ak Luc Nicolaï?
Lii lañ ñuy andil le 24 bi passé.
Ñu bàyyi Assane jël ko. Lii lañ leen indil le 24 bi passé.
Waaw. Lii mooy wane ni ñoom da nangu nañ ni Modou Lo dafa blessé. Ñu ne combat bi dañ koy tenir le 29 mai, le 27 mai pardon, au cas où Modou Lo dek présenté certificat de guérison le 29 avril. Foofu lañ toll ak ñoom pour l'instant. Ñun lii lañ see xaguma ak ñoom, loolu la ñu wax ak ñun, lii lañ ñu won. Yaa ngi may dégg? Ma wax la benn affaire, comment dirais-je, Fallou.
Waaw.
Combat bi dafa lëj lëj boo xamante ni ñun dañoo comprendre tul quoi, xamuñu fan la ban Sénégal lañ nekk. Yàgg nañ gis combat, mais façon combat bi peut-être li mu fi am bëriwul. Combat bi bëri na loo xamante ni dafa lëndëm. Au départ on avait laissé faire pour rek tàggoog ñoom, mais li ci nekk ci magu yi wala li ci nekk ci ay njuuj njaay yëpp am na yoo xamante ni comprendre nañ ko. Mbër yàgg naa organiser combat, jaare ko ci promoteur, bokk ak promoteur tëgg combat, terewul combat bi day jaar yoon. Mais bii nii par wala dafa feeñ trop. Dafa mel ni gis nga làmb ñeent ak ñeent kii ñoo koy def, ñeenti partie koy def.
Muy ban ak ban?
Benn CNG, deuxième promoteur bi, troisième bi mooy athlète sa adversaire ak yow mi mbër mi, mooy quatre kii partie yi koy def. Mais ñun dañu sentir ni c'est trois contre un actuellement nii, promoteur bi ak suñu adversaire ak CNG contre benn mbër. Pour lan la? Lan moo waral loolu? Ñun loolu lañ bëgg a xam. Te plainte bi ma la doon wax nii, war naa la ko sànq. Luc Nicolaï weddi na ni contrat doxul diggante moom ak Pape Demba. Pape Demba, comprendre nga, mooy bu Régisos, weddi na loolu. Mais contrat mi ngi si internet bi. Contrat bàyyi nii, contrat de partenariat. Li du contrat de partenariat bi lié Luc ak waa ji.
Contrat bi leer na.
Contrat bi leer na. Mais moom bañ na ne dara, moom moo amul, contrat bi amul. Mais mi ngi si internet bi di circuler. Kon moo tax ma ne la lii li lëj si combat bi dafa doy waar, li si lëndëm moo bëri. Nañ ñu wax lu leer. Man CNG laay indexé directement.
Ñoom ñoo fi nekk. Ñoom ñoo fi nekk pour la gestion de la lutte. Noonu comité national de gestion de la lutte lañ doon, n'est-ce pas? Nañ génn wax ak nit ñi ci combat bi. Combat bi jàppoon nañ ko, jàppati ko. Buñ taxawee encore nañu c'est le 29 mai, seeni mbir la, ñoom ñoo xam. Mais man du loo xamante ni dinaa gëm ni lii war na mën a nekk. Ak li ma lay won nii, ak li ma la won nii, ak leneen ak leneen li si ñeneen xam te xaw ma ko sax. Boobu ko weddee, dugal ci internet bi, di nga gis lii ñëpp am na ci. Yor ay photo yoo xamante ne Luc Nicolaï ak waa ji fi ñuy signé mi ngi ak ñun, te moom ba léegi génnul wax. Bu plainte bi amee, nañ ñu wax ñu xam lan la, parce que munoo am benn plainte buy daw ba pare si kaw loolu ñu ne la da nga def faux et usage de faux. Yaa ngi may dégg? Nga ñuy gëmloo ni yow di nga tëgg combat bi le 29. CNG lu mu fi doy, lu lan la ñuy jëriñ bu booba? CNG dañ leen cité, dañ cité kenn ci ñoom. Tange bu dellu see keroog si charge, deuxième charge bi, lu mu wax, am na ñu mu jokkool CNG ne nañ ko li nga wax lépp am. CNG xam na loolu am na, lan moo tax duñ convoqué Ndiame wax ak moom ci loolu? Bien vrai que ministère moo ko copte ak je ne comprends pas, xaw ma nu mu fa demee noonu, mais CNG la ñu wax. CNG du waru fi nekk pour benn mbër wala pour benn promoteur, ñëpp lañ fi war a tekkal. Ndey ji seex lañ nañ tëddee njaaxaanaay. Loolu laa am pour wax ak CNG. Quant à Luc Nicolaï, moom moo xam mook Modou Lo lu ñu seq jiitu na combat bi, kooku dañ ko koy nangul. Mais boo demee bay organiser, da ngay yemale.
Tëddee njaaxaanaay.
Tëddee njaaxaanaay. Luc Nicolaï far ak Modou Lo terewul Ama buy daan Modou Lo du ko jaaree si Luc Nicolaï. Luc tribune lay toog, loge officielle. Arbitre bu sifflé bañ tëj barrière, Luc Nicolaï du dugg. Luc Nicolaï na génn daf sorti wax ak nit ñi, ñu xam ci lan lañ ne. Combat bi dafa yàgg. 2019 ba léegi nga signé combat, téye doomu jaambur fii, ay moromam am fi ay combat, ay combat, 2, 3, 4 combat bu noonu nañ ko fi am. Te sàmm suñu ngor, jàppale Luc. Façon proposition bu nekk am nañ ko bi mu amee problème pourtant pour ñu jël beneen combat bi duñ ko teg, duñ ko lee, mais ñu dañu ànd ak suñ ngor, xam ni gor lañ ko séqal. Kon bu génnee na jaay yëfu gor, nañu woon yëfu gor. Luc na taxaw wax ak nit ñi. Yaa ngi may dégg? Peut-être li may wax nii, lii rek laa am pour wax agum ak yéen, mais bu ñu insister ñu woon leen leneen pour wax leen ne ñu nelawuñu de.
Incha Allah.
Am na fu ñu teg nag, am na fu ñu classé. Staffu Ama wala waa Pikine nii ak nii, les hommes de l'ombre ñoo gën a garaaw ñu ñuy gis ñoom. Li ñu foog du loolu. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Loolu laa amoon pour wax ak yéen. Waaw, nga may ma nag ma sant waa Pikine bu baax. Waa Pikine amuñu seen fay. Keroog bi affaire yi amee, ñëw nañ fi masawu mbër, parce que dafa métti. Mbër génn na dem France def 6 ans de préparation, pardon, 6 mois de préparation pour combat bi di def na ci lu ne. Yaa ngi may dégg? Autorité Pikine yi ñu ngi leen di woo ci combat bi.
Def ngeen ci ñaata million ci combat?
Non, mënuma estimer. Dama lay wax loo xam man bëgguma wax loo xam ne dañ may weddi, bëgguma wax dara ñu ne weddi nañ loolu wala loolu amut. Mais nag quant à ay millions, boo déggee ni million million moom am na ci, dépensé nañ ci ay millions. Préparation 6 mois France du caaxaan, boole kook leneen ak leneen. Ama soutien de famille la. Combat dafa yàgg, nañ ñu détaché, nañ ñu libéral booy bi mu bëre. Modou Lo bu bëggul bëre, c'est son problème. Modou Lo visé wuñ ko moom dong, làmba ñu boole, maye ñu chance. Boobu dafa prouvé ba agsi si moom, àdduna moo soxla combat bi. Waa Europe yi daggoon seen billet war a ñëw yëpp, dañ leen yàqal li. Est-ce que ñoom ñu ngi bay xel si loolu? Ñoom yaakaar ni combat bi moomatuñ ko, Sénégal rek moomatul combat bi. Yaa ngi may dégg? Ama nañ ko détaché, nañ génn wax ak nit ñi. Luc Nicolaï, surtout CNG, man CNG laa am pour wax. Nañ génn wax ak nit ñi lu xew. Plainte boobu ñuy wax, tudd nañ leen si, nañu génn leeral wala ñu confirmer. Bu boobaa ñun ñu xam si lu ñuy dox lan la. Parce que munoo muñ la tudd si cité benn affaire boo xamante ni c'est faux et usage de faux, ba pare nga continuer duñu woon ne leen. Comprendre nga? Làmb ji buy am si ñoom la, bu amut si ñoom la, mais ñun on est prêt. Mooy li ma lay wax di gërëm waa Pikine bu baax. Ñu ngi woo autorités yi nag. Mënuma dem sans aussi woo sama mbokk Casamance yi. Autorité Casamance yi la ñuy woo si combat bi. Bu dul combat bi, nañ ñu jàppale. Lii dafa métti. Yaa ngi may dégg? Damay interpeller directement Doudou Ka, directeur AIBD. Combat bi na si dugal loxoom. Ñun fu mu ne dañoo préparé toog. Bu demee dem suba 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 suba, bu ñu waxoon lu leer, ñu ne jël leen combat, mën nañ jël combat. Mais dañ ñu ne bu le 29 avril jotee, Modou Lo présenté wul certificat de guérison, boobaa Ama mën na jël combat. Mais ci kaw loolu day amel ñi benn combat, day amel Luc Nicolaï benn combat. Jëmale ban at encore? Li ñuy planifier nag, ñun ñu ngi ciy bàyyi xel de. Li ñuy planifier yëpp xam nañ ko. Nañ génn wax ak nit ñi. Lii nag avant goût la.
Da nga jàpp ne dafa am ay pexe yu ñuy lal si seen diggante yéen ak Modou Lo? Dafa am ay pexe yu promoteur bi lal ba Modou Lo pare ba jekku soog a ñëw.
Wax mais jekku ak pare, man damaa xamul ban at la koy am. Bu dee loolu rek la ñuy xaar, moom du bëre. Jekku ak pare, promoteur sax warul nangu Modou Lo di jekku wala pare. Man pour man, boo jëlee combat rek, da nga ko jël pour bëre. Ñaari affaire a ci am, daanu wala daan. Nee naa la ñaari jeune sénégalais lañu, sport a leen boole, comprendre nga? Mais li ñuy lal si suuf yëpp, nee naa la fàllu liñ si xam sax ñoom xamuñu ko si, comprendre nga? Affaire yi dafa am ay magu yu si.
Am ngeen xam ngeen ci loo xam si ni génnee goo leen ko pour wax.
Non, ñu génneeguñ dara sax. Dama la woon nii rek, li ma gis laa la woon ak li ñëpp gis internet. Lii laa bëgg ñu leeral ba pare. Bu amee nañu wax, bu amul nañu génn weddi.
Plainte.
Lu ñuy wax ñun wala lu ñu xam si combat bi. Billaay, bu ñu la ko waxee da nga naan non, fu ngeen jëlee ay information. Ñu ñëpp Dakar lañ nekk. Sénégal yaatu na mais dafa tuuti. Waaw, loolu laa amoon pour wax ak yéen, di leen gërëm, di leen sant nag.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi ñi ñu doon seetaan ci Leral TV, leral.net. Ñoo ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen siyaar. Dégg ngeen kàddu yi nga xam si ni moom la Tidiane wax, jëmale ko ci Luc Nicolaï, jëmale ko si waa CNG, muy nekk kàddu yoo xam si ni bëgg nañ tamit waa CNG génn leeral ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu wax. Bëgg nañ tamit Luc Nicolaï génn tamit leeral ci kàddu yi nga xam ci tamit moom la Tidiane wax. Juste tamit lu jëm tamit ci plainte bi, na génn tamit leeral wax ci combat boo xam ne dox na ci diggante Ama Baldé Modou Lo, di combat boo xam ne yàgg na. Nañu libéré Ama, nañu libéré Modou Lo, ñoom ñaar ku si nekk dem sa yoon, ku si nekk xam beneen mbër booy jël, parce que combat bi yàgg na yàgg goo xam si ni Ama Baldé waroon na fee bëri ay combat yu bari. Waaye tamit jaam ak pexem, Yàlla ak dogalam, loolu dañ koy bàyyi ak ñi nga xam si ñoom ñoo yor liggéey bi, ñu xool nañ lañ koy doxee. Mais en tout cas tamit Leral TV, leral.net, lii la lañ indiloon si xibaar yi nga xam si ni tàbbe na fii ci kër Ama Baldé, tàbbe na ci tamit fii si nga xam ne moom moo kàddu yu jógee ci moom muy Tidiane. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Yàlla na ko Yàlla def ci Pikine, Yàlla na ko Yàlla def ci Parcelles, Yàlla na ko Yàlla def ci monde entier. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon seetaan si Leral TV, leral.net.